Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen ziaral bu baax a baax a baax. Waaye comme ni leen ko faral di toppalee, nee naa la ñu ngi ci actualité, lépp lu mu doon rek ñu ngi leen koy toppal si nga xam ne seen chaîne bi mooy xam ne Xamalma TV ak Suñu Xalaat TV. Mu ñu nuyu ko ak ziar ko ak mbokk internet yi. Sëriñ bi, nuyu na la, ziar la.
Fay nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan ci site bi nga xamante ne moom lañ nekk ni, di ñaan Yàlla site bi yàlla na yaatu, site bi yàlla na gën a am doole. Di nuyu kilifay site bi, di nuyu tam bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu boole ak ñoom, ku mel ni suñu wëllëre Baye Doudou Dia, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di rafetlu bu baax initiation bi nga xamante ne tey moo waral jotaay bi, mooy dimbale daara. Te képp ku taxaw di dimbale daara, yaa ngi dimbale lislaam, ndax lislaam boo ci génnee daara, daanaka dara dootu fa desati, ndax daara moo jur jàkk, ndax ñiy jiite ci jàkk yi daara moo leen defar, moo leen formé. Moo tax Yonent bi daan na wax ne al madarisu qablal masajid, ne ñu njëkkee ci daara yi soog a mujjee jàkk yi, ndax képp koo dégg ñu naan ko imaam, ca daara la jaar. Képp koo dégg ñu ne ko xalifa, daaraa ko defar. Koo dégg ñu naan ko ustaaz, daara moo war a defar. Kon nga baal ma, daara moo formé ñi gën ci réew mi. Neexut a wax, ndax Cheikh Omar Foutiyou Tall bokk na ci ñi gën ci réew mi, daaraa ko defar. Maam Seydi Hadji Malick bokk na ñi gën ci réew mi, daaraa ko defar. Maam Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci ñi gën ci réew mi, daaraa ko defar. Maam Abdoulaye Niass, maam Seydina Limam ak ñeneen ak ñeneen, maam Amary Ndack Seck, ñu ñëpp ci daara lañ jaar ba daara tey àgg tey fu mu àgg. Kon bu ñu demee suñu xel na yar dem ci war a dajale ay don, muy yére, muy tubéy, muy dàll, muy saabu, muy omo, muy ceeb, fas yéene ko jox nitu daara. Kon kuy def loolu bëgg na daara, ndax maam Seydi Hadji Malick dafa wax ne bokk na ci ki ne bëgg na yonent bi ngay dimbale alquran, te dimbale alquran mooy dimbale daara. Yaa man yuridul jinaanul xuldi yaskunuha fa kaddi man talaban miftaatu tarmin. Après mu ne innal qur'ana huwal mizanu taarifu minhu maa xawayta minal asiyaaki wa sadami. Mu ne alquran bokk na ci li ñuy natt cofeel nit ki ci yonent bi. Kon ku yëkkati teraanga yu toll nii fas yéene ko jébbal daara, kooku dañ koy ñaanal, waaye di sant di gërëm ñi nga xamante ne ñoo dajale la ñu am ci seen i yére doom, ñi nga xamante ne ñoo dajale seeni alal, am confiance teg ko suñuy loxo, ku mel ni Baye Doudou Dia teg ko suñuy loxo, ñoom ñëpp ñu fas yéene ko distribuer daara yi. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen, ndax amul kuy teral alquran ñu la yërëm. Li gën ci lu nit di dugal alalam mooy alquran. Lu gën ci lu nit di dugal alalam te sàndiwu ko, muy condamné compte boo xamante ne ëllëg bésu pénc daañu ko ko joxaat. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Nit ki li nekk ci sa compte moomu goo ko, nda lekk goo ko, waaye li nga def ci lu neex Yàlla, loolu nga moom. Ndax li nga def ci lu neex Yàlla, Yàlla dala koy delloo. Li nga def ci lu neex Yàlla, Yàlla dala koy delloo. Ak nu mu mën a toll, ak nu mu mën a toll. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yaraahu wa man yaamal misqaala zarratin sarran yaraahu. Képp ku jëf lu toll nu pepp suuf ci lu baax, ëllëg di nga ko gis, ndax Yàlla dala koy jox nga gis ko. Ku jëf lu toll ni pepp suuf ci lu bon, di nga ko gis na dañ la koy delloo. Lu doomu aadama jëf àdduna, ëllëg moom lañ koy delloo. Ndax xam ngeen loolu? Doomu aadama lu mu jëf àdduna, ëllëg moom lañ koy delloo. Dañ la koy dencal rek. Jëf yu baax yi ngay def, dañ la koy dencal.
Jëf yu ñaaw yi ngay def dañ la koy dencal ëllëg ba su penc. Alquran moo ko wax: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha wa ma rabbuka bi zalami lil abid. Ku jëf lu baax sa bopp nga ko defaral, ku jëf lu bon sa bopp nga ko defaral. Yàlla du tooñ kenn. Luñ ko jox dencal nañu ko. Te benn rek, benn bu baax Yàlla dala koy defar 10, benn bu bon Yàlla duñ ko bind. Danaan malaaka yi bu leen ko bindagum ba waa ji tëdd fàtte koo jéggalu, ñu su ko bindal. Kon benn gu bon ñu la koy bindal ak benn gu baax ñu koy def 10. Boo sàgganee ba say benn yu bon ëpp say 10, sàggan nga. Kon daara bi ci njëkk mooy bi yonent bi génn, muy xaaru xiira. Yonent bi, xam nga ban daara la jàngee? Xaaru xiira. Xam nga kan moo ko jàngal? Jibril. Kon daara jooju moo njëkk ci lislaam. Te yonent bi ba muy jàng yëg na coono, nda Jibril dañeen wax tabaxu lil buruuxi jëx di kaa ilan, ndax njatt nañ ko ngir mu jàng. Kon Serigne Cheikh daan na wax: daara ñagas jur borom xam-xam, daara ñagas jur jàmbaar, daara ñagas jur waliyu. Kon ku bëgg am xam-xam, daara du yomb ci yow. Moo tax suñu maam Sëñ Tuuba am na téere bu mu ci bind, mooy ñu tudde ko Wasaaya Mutaallimin, ndénkaane kuy jàng, muy kun kaati man li durrin wal busta tanal kasta wa temps la jiilu. Du noonu mu ne nekkal di nëbb li nekk ci jafe-jafey daara ak li nga xamante ne moo nekk ci nattu daara. Mu ne di nga raw sa maas. Xam nga kañ ngay raw sa maas? Boo jógee ci daara da ngay toog di wax, say maas toog di déglu, raw nga leen. Wa taala jiilu, nga ñëw fekk ñu la mën a jur, ñu ne la yegsil, daara la teral. Mu ne wa taala jiilu, di nga raw sa génération, tanal kasta, di nga am jublu mag ñu baax ñi. Kon ku bëgg raw sa maas, daara bokk na ci li la koy may. Kon daara tey bu ñu dajalee lii war koo delloo daara, képp koo xamante ne daara defar na la, bëgg nga ci. Baye Dudu, daara bi njëkk ci lislaam, xam nga mooy ban? Mooy Daarul Arqam. Fa la Omar jàngee, fa la tuubee, fa la Alioune jàngee, fa la Hamza jàngee. Ndax daara bi njëkk ci diine islam mooy Daarul Arqam. Yonent bi fa la doon toog di jàngale. Waaw, wa kaana daawatuhum sirran salaasa sinina. Kon nga xam ni daara mooy produit doomu aadama ngir mu mën a nekk nit. Ndax daara ku mu yar nga yaru, daara ku mu defar nga defaru. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp ci site bii nga xamante ne mooy Xamal Ma TV ak Suñu Xalaat. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na gën a yaatu.
Macha Allah, ñu gis li nga tijjee am na solo trop. Waaye tamit dafa am benn message boo xam ne bëggoon nañ ko lancer ko sëriñu daara yi nga xam ne mooy xale yi nga xam ne ñu ci mbedd mi di yalwaan. Heure boo mën nañu wax ne loo fajaru fajaru fajaru, lu mu teel teel teel, boo xëyee yaa ngi dégg xale yaa ngi si tëli bi, lu mu guddi guddi tamit xale yaa ngi si tëli bi. Ban message nga mën a laaj sëriñ daara yooyu nga xam ne ñoom ñooy yor xale yooyu noonu nga xam ne xëy na dañuy jàng di yalwaan wala?
Waaw, xam nga yelwaan munta ñàkk ci daara, waaye dafa am waxtu. Xale bi dafa am waxtu woo xamante ne bala ko waajuram di la ko jox, dafa bëgg nga def ci moom xam-xam. Waaye yelwaan gi muy génn di yelwaan, da nga bëgg a defar jikkoom. Ndax kii génn di yelwaan, ñu koy jox mu lekk, muy sol, kooku yaa ngi dindi ci moom rëy, yaa ngi dindi ci moom xeebaate, yaa ngi dindi ci moom lu bare, yaa ngi defar jikkoom. Waaye nag waxuñu la ñu jël xale yi def leen commerce, mooy ñu leen di ñu def xale yi utukaay xaalis. Nga baal ma, am na sëriñu daara yoo xamante ne ñoom dañoo jël xale yi def leen utukaay xaalis. L'islam santaanewul loolu. Ale bi waxtu wi mu war a génn dem yelwaani pour lu mu suturlu waxtu la, waxtu wi mu war a jàng waxtu la. Kon xale bi mënut a nekk ci mbedd bi journée bi yëpp. Ban heure lay jàng? Bu njëkk daara 5 heures du matin xale yi dañuy jàng ba 8h30, ñu ne dem leen ut loolu ndékki. Balaa 10 heures xale yi ñëw, ñu jàng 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 ba julli tisbaar, ñu ne dem leen ut loo leen añee. Bu ñu ñëwee Balaa takkusaan dañuy jàng ba timis gee, ñu dem soog a dem ut lu ñu reeree. Waaye bu dee xale bi da nga koy sas lii nga war a indi, yaa ngi dugg ci commerce. Tey lii nga war a verser, loolu nag yaa ngi lor xale bi, yaa ngi lor société bi, ndax xale bi boobaa mën na dem ba jël lu mu moomut. Parce que yenn saa yi nga gis xale yoo xamante ne, nga baal ma, ngir matal li ñu war a verser, da leen di yóbbee duñ dem yelwaani, dañuy dem ci tëli bi xool ku ñu mën a yenul bagage nga fay leen ngir seen job. Gis naa ko, am na xale yoo xamante ne boo leen sasee 100 amuñu ko, dinañ dem ci tëli bi xool ki nga xamante ne mën nañ laa yenul bagage ngir matal seen 100. Déedéet, xale bi lu mu indi bu njëkk, xale bu demoon lu muy liñ koy sarax mooy lu muy lekk. Mais beneen bi tam dinaa ko parents d'élèves yi, waajur yi jël seen doom di ko joxe. Sëriñ bi boo ko joxee war nga di ko jox, di bàyyi xel sa doom soxna si. Waaye mënoo yëkkati sa ñetti doom jox ko daara, sëriñu daara bi, sëriñu daara bi amul lu mu ndekkee. Léegi keneen yëkkati ñetti doom joxe keneen. Léegi bu dee 100 xale la, moom amul moyen bi mu leen yore, foo xale yi dem yelwaani. Waaye yelwaan dafa am heure, jàng dafa am heure. Bu heure jàng jotee nañu jàng, bu heure yelwaan jotee ñu dem yelwaan. Loolu la daara wax, dafa organisé wu.
Macha Allah. Yow tamit ñu ñëw fekk la nga yor sa franco arabe boo xam ne tamit mën nañu wax ne bëri na fi xale yoo xam ne yaa leen tàggat fii tamit. Bu ko doon xam franco arabe tamit naka na lay bindoo tamit pour ñi nga xamee ñu ngi seetaan, fu ñu bëggee indi seen njaboot ñu mën cee jaare.
Waaw, jërëjëf. Franco arabe bi ñoo ngi ko tuddee suñu maam, suñu maam juñ ko tuddee kooku daaraa ko defar. Ndax ku xool tur école bi xam ne kiñ ko tuddee daara rek la mos a dund, mooy Serigne Mansour Sy, borom daara yi. Bañ naa sax boo ne Serigne Mansour Sy da ngay àgg ca borom. Kon kooku boo ko tuddee daara wàcc nga. Ndax moom daaraa ko defar, ca daara la judd, ci daara la màggee, daara la yor ba génn àdduna. Daara ji nag franco arabe Serigne Mansour Sy, ñu fiy jàngale alquran ak programme diine, di fi jàngale tam français. Am fi 10 jàngalekat daanaka ak ñett, ay yaa seyda, ay oustaz, ay monsieur, ay madame, nekk ñu jàmbaare. Fii nag dañuy jàng di fay. Programme bi ñuy jàngale mooy programme état bi. Xale yi dañuy def examen côté français ak côté arabe. Bu ñu amee dem, ñaan nañ Yàlla tam dem ba am niveau terminal, ndax CM2 la ñu yem, ndax doole gi mandeew ko. Ndax xam nga zone bi ubbi fi école day xaw a di jafe, ndax social gi dee bare ak yeneen. Waaye maa ngi lay xamal ni école bi ñoo ngi ko ubbi 2017, 2018, mais dem na ba CM2. Daanaka 4 ans yi weesu yëpp ñoo ngi am ay candidats yi def CM2 ñuy génn. Ñii ñoo ngi jàngee Sey Djibril Gueye, ñii ñoo ngi jàngee Khalifa Babacar Sy fii, ñii ñoo ngi jàngee Sidi Jamil. Kon maa ngi sant enseignants yi nga xamante ne ñoom ñoo yore école bi, ndax ñoom tey ñooy doole école bi. Waaye di sant tam parents d'élèves yi, ndax confiance bi ñu am, ndax bi may tàmbale fii meluloon nii. Kon bu ñu demee ba mu mel nii, gëm nañ dina ëpp lii, ndax ci ñaar classe lañ tàmbale doon ay sàkket, tey dem nañ ba lii, ndonte melul ni ngeen ko bëgg mu mel sax, waaye ñoo ngi sant Yàlla. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla mu dem ba mu nekk étage, nekk R+, ñu ciy génn ay cadre. Kon école baa ngi nii, ay jàngalekat yu baax.
Ma ngaa joxe wàlla numéro téléphone bi pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan tamit te dëkk ci zone bi mën fi indi seen njaboot.
Waaw, Waaw, école baa ngi quartier Farba Sy.
mën naa contacter.
École baa ngi tudd Franco Arabe Serigne Mansour Sy, nekk quartier Farba Sy. Ku ñu bëgg a contacter, ndax wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, xale yaa ngi góorgóorlu, jàngalekat yaa ngi góorgóorlu. Da ngay def 77 728 12 88, 77 728 12 88 mooy numéro bi nga xamante ne ku bëgg sa doom jàngee ci école bi. Actuellement sa premier trimestre bi jàll na, ñoo ngi waajal pour def deuxième trimestre, troisième trimestre. En plus dañuy def conférence saa yu ñoo xamante ne dañuy tëj bu mag. Kon tam soxla nañ ay ndimbal, soxla nañ ko ñu teg loxo, ndax école moom soxla na lu bare.
Soxla nañ dimbal, soxla nañ ko ñu teg loxo. Ku ñu dimbale, wallaay ñu jël. Waaw, soxla nañ ko lool. Da barab bi ñu nekk nii xat na léegi ci ñun, tey doole gi mbatew ko. Bu ñu sañoon dañ koy defar ba nga xamante ne ñii dañuy nekk ci kaw, ñii nekk ci suuf di jàng. Bëgg nañ ko, ngeen ñaanal ñu école bi ñu dem ba moom ko, ndax fii ñu nekk nii moomuñu ko. Te xam nga difficulté yi jàngalekat yi, wàllu école dafa laaj frais. Kon képp koo xamante ne da ngay jàppale diine, seen mbokku daara Oustaz Issa Coly moo ngi lay talal loxo, ngeen jàppale ko ci daaram ji, soxla na ko lool. Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Macha Allah, sa kàddu gu mujj rek ak nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, ñoo ngi ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal kilifa diine yi. Fépp fu kilifa diine nekk ci réew mi, ñoo lay ñaanal, yal na Yàlla defal la ndam. Sa naaru maam bi nga xamante ne ca lañ la teg, yal na Yàlla mottali la ko. Kilifa réew mi ak ñi ànd ak ñoom ak opposant yëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ndax réew mi ñoo ko bokk ñëpp, li ñu bëgg mooy réew mi jàkk. Kon réew mi la ñu am, réew mi la ñuy safo, fii lañ juddoo, fii lañ amee, fii lañ lépp. Kon ñoo ngi ñaan site bi yàlla na yaatu, site bi yàlla na dem ba ñuy toog di ko seetaan en direct, ñiy seetaan kenn ku nekk soxla boo mën a am, yàlla na Yàlla faj ko. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo abonné ci site bi, yaakaar ba ñu am ci site bi yàlla na gën a dëgër. Site bi daal ñoo ngi ñaan ca kaw ca kanam, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu bu baax ñi nga xamante ne ñooy sama doole, tàmbale ko ci jàngalekat yi, Oustaz El Hadj Ndiaye, Oustaz Cheikh Tidiane Guèye, Oustaz Habib Dia ak Oustaz Abdourahmane Diop, nuy Seyda Safetou Faye, nuy Seyda Soda Faye, nuy Seyda Rama Diop, Seyda Rama Soli ak Seyda Ndumbe Kanté, nuy mademoiselle Diarra Kabo ak madame Diop ak monsieur Sissoko ak monsieur Koli sama nijaay. Ñoom ñoo fi nekk sama juumut. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla aar leen. Di sant di gërëm bu baax Baye Duudu, ndax lii bu amee moom la, muy nit ku baax, muy nit ku ubbeeku. Baye Duudu, yaa xam loo bëgg, yàlla na ko Yàlla faral. Babacar, ñoo ne sant di leen gërëm, yal na Yàlla taxaw la. Lu baax ku koy def da ngay avancer, lu baax ku koy def da ngay avancer. Yow it, yow mii nga xamante ne yaay suñu technicien bi, yàlla na Yàlla bàyyi la fii. Kontaan nañ, jërëjëf. Ñoo ngi ñaanal réew mi jàmm ak sutura ak barke. At bi yàlla na doon atum naataange.